Adji Raby Sarr naa fi yow dafa mel ni da ngaa génn de.
Bon, maa ngi si oto dama ko may déposé.
Ci oto nga nekk kay. Non, xaaral ba nga nekk yow kenn, dégg nga.
Ouais, d'accord. Non, tu peux parler.
Non, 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 je ne parle pas avec les ci gars yi nii ci kanamu nit ñi. Du ma ko def.
D'accord.
Bés boo wéetee, parce que loo xam ne na nag diggante secret la ci ñun, yaa ngi dégg.
Ah, et surtout, ouais.
Waaw, am na loo xam ne nag.
Surtout.
Ñoom ci surveillance nga nekk, xam nga, am na loo xam ne moom sa mbóot la, xam nga, dañoo xam ne yow xam nañ ne sa maternité matul bu baax, moo tax am na yoo xam ne danañ ci jouer ci yow, yaa ngi dégg.
Ouais, te man moom def la loolu moom ñëpp xam nañ ko, ku ñëw wax ma ko dem yoonam.
Voilà, looloo tax nag léegi nag danga may dimbale soo demee ba toog foo xam ne yow rek yaa toog, ñu waxtaan. Waaw, ñu waxtaan, incha Allah.
D'accord.
Ok, incha Allah.
Bon, j'ai décidé que lundi. Lundi boo deful dara pour ma wax gars yi ñu indi ma ci yow. Je ne sais pas.
D'accord, ba tey amul problème, incha Allah.
Ok, bon.
Ok.
Su ma retourné gaale naa la woo.
Ok, jaajëf.
Ok.
Léegi léegi.
D'accord.